Waaw, report local yi mënuñ ci wax lu bari, ndax njiiti réew mi jël na décision wax ne nañ tuxal élection yi ginnaaw bi mu ci déggoo ak ñi nga xam ne ñooy waa dialogue national bi mu pare jàll ko Assemblée nationale. Donc ñun en tant que élu maire du ñu mën lu tënku ci li yoon wax, ndax ñun ay légaliste lañ. Bu ñu demee nag bañ jàpp date ne telle date la ba promulguer ko, bu boobaa ñun danañ xam ni ñuy waxee ak ni ñuy doxee. Mais pour le moment mënuñu def lu dul tënku ci li nga xamante ni charte réew mi tënk ñëpp, loolu la tënk.